Suturu lay ñaan mu barkeel.
E wallahi Sidi Diop, looloo jara ñaana.
Lu ma mën a am moom ma ko gënal.
Man de moomu ko gën a man mii toog.
Yàlla buur bi li ma lay ñaan.
Sidi mooy la.
Am na ñu bëgg Serigne Saliou.
E xanaa du ñoo ngi nii toog ba tey.
Xam nga li tax ma bëgg Serigne Saliou Mbacké?
Déedéet, xaw ma ko.
Kooku mooy borom li xaadatil wujjuhi wal masaliwoo.
Loolu xam naa ko.
Kooku mooy borom
dara ay at ba tey.
Serigne Saliou man de moom laay waayale.
Nee naa soo ko bëgg koy way lu tax?
Man Sidi xamal na ma lu ma xamutoon.
Ba tey foofa.
Mënal na ma lu ma mënutoon.
Ba tey.
Sëriñ bi mooy fekk doomu ay at. Mu def ko fii la Yàlla. Ay waay day fekk moom yoonu sori lool. Mu xëcc ko ba mu jege lool. Sëriñ bi mooy fekk doomu ay at. Mu def ko fii la Yàlla. Sëriñ Saliou xamal na ma lu ma xamutoon. Mënal na ma lu ma mënutoon. Sëriñ bi mooy fekk doomu ay at.
Ba tey.
Mu def ko fii la Yàlla. Day fekk moom.
Ay di ko ziar bu baax a baax moom la siste Fia ay ca dama koy nuyu ndaanaan ndaanaan kàngam. Nee naa la kooku li muy def mën na ko, xam na ko te da koy teg ci temps. Kookoy Maam Jaara branchement. Maam Jaara, ziar naa la bu baax. Ci loo nekk? Aha.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax. Yow nag?
Kontaan naa ci yow de.
Maa la gën a kontaan ci yow.
Maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Aha, bii la defal la ko yow itam.
Waa di wax rek ay auditeurs rek auditrices yi.
Aha.
Ah, Mame Diarra ñëwaat na ci heure am.
Aha.
Ci wàllu guddi gi jaaroon naa fi ci bëccëg. Ah ndeysaan, Yàlla may ma guddi kattan ba ma demaat toog ci ngoon gi.
Dëgg la.
Di wax képp ku ma soxla rek mën na dugg ci wàllu voyance bi.
Aha.
Ah bisimilah, ubbi naa bunt yëpp.
Aha.
Du nuyu yëpp nag, bawuma kenn. Auditrices yi, auditrices ak auditeurs yëpp. Góor a jigéen, mag ak ndaw, képp ku may teewlu moment bi ñu toll rek, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm bu baax sax.
Dëgg la.
Waaw, kenn di sàkku tamit ngeen ñaanal ma jàmm. Bisimilah, ubbi naa bunt yi.
Ndeysaan.
Ku dégg sa tur tamit ñëpp ci bokk.
Aha.
Su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Ñëpp laa ziare di la ñaanal jàmm. Képp koo xam ne nga tawat, Yàlla Yàlla fëgg sa bopp.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Ku ci nekk ci solo naqar wala njaaxle, Yàlla suñu borom tegg bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, bisimilah, ubbi naa bunt yi di ko tasaare jëm nag, bawuma kenn.
Aha. Aïcha ba tey nee naa la kooku mooy ndaanaan, kooku mooy kàngam, nee naa la kooku mooy Maam Jaara branchement. Da lay branché ba yow sa jëm bopp nga xam ne ni kii branché na la daal, lépp lu mu la wax ñu takk ko téere nag, yàgg yàgg daa ko gis. Du kuy waxantu de te ku du ànd ak kuy foo déedéet. Ay ana ñu jalousie, mën naa wax ni kenn jalousie wala. Ba tey 88 lay demee 628 04 14. Temps bi daf ñoo dab, képp ku wootee dañ lay jël ndànk. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa duggoon sànq wala du yow?
Waaw, man la waaw.
Aïcha, sëñ bi, âge bi ñaata la?
28 ans.
28 ans, yaa ngi ñëwee ba fan na?
Wakaam.
Wakaama, ani waa Wakaam?
Ñu ngi si jàmm wi.
Aïcha, xam nga ki lay ñëw leeral?
Maam Jaara, waaw, maa ngi koy dégg, waaw.
Ba tey nee naa la kooku dalay branché neel waaw.
Waaw, yaay Xaadim.
Ba tey Maam Jaara demal ak moom.
Waaw, bisimilah, sëñ bi, da nga def?
Maa ngi fi rek soxna si.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm wi.
At toll ci ñaata?
28 ans.
28 ans, wàllu gisaan dafa taxaw sarax bu weex.
Waaw.
Su la neexee ma jéggi, maanaam ma toj beneen nen jéggi ko.
Incha allah, waaw.
Da ngay jël nen ñaan si soxla yëpp ba mu egg nga maanaam ma toj ko jéggi ko.
Waaw.
Ndax yenn saa da ngay bëri loo yaakaar mais day faral maanaam dëgër.
Dëgg la kay.
Soo tojee nen jéggi ko, maanaam sa buntu wërsëg da ubbeeku, man maa la ko wax.
Incha allah.
Nee na jàppante ñaari góor na nga ko moytu, góor gu xees ak góor gu ñuul.
Waaw.
Waaw, nee na gàcce góor sa kanam, nee na góor a ngi rus sa kanam trop, xam la la def mais day am kersa.
Dëgg la kay.
Da nga nekk ci biir mbooloo.
Waaw, dama siy faral di nekk, waaw.
Waa nee na marché loolu bi di la wala entreprise la, ndax yaa ngi nii ci biir mbooloo di xuus.
Wàllu cantine quoi, genre ci.
Buvette.
Genre, waaw.
Genre buvette daal.
Tailleur quoi.
En tailleur.
Waaw.
Waaw, macha allah, baax na. Su yàggee maanaam mbooloo dina mës a wuyu si.
Incha allah, waaw.
Su dee mbooloo fekk la fa dina mës a ñëw.
Incha allah, waaw.
Mais su la neexee tamit nga saraxe ñebbe bi.
Ñebe bi, waaw.
Waa ñebbe lawtal la, mais da nga ko def ci leget.
Incha allah, waaw.
Da nga jënd leget boo xam ne 1000 francs la jël wala 100 rek, nga def ci leget gi, ñaan ci Yàlla lépp li nga bëgg ci wàllu maanaam avenir bi daal.
Waaw.
Nga sarax ko jigéen, dégg nga?
Incha allah.
Su koy xëy di sawetee leget bi ak mu lekk maanaam ñebbe bi rek, Yàlla mën a ubbi sa wërsëg, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na gàllaaj gi nii taxaw, mais gàllaaj gu baax la ci yow, yaa ngi ko takk.
Waaw, am na bu ma takk kay.
Ndomba la taxawee de.
Ndomba kon du jotaguma ko.
Dina ñëw de, ndomba dina ñëw ci yow.
Waaw.
Nee na yow may seetloo di nga mës a toog ba sant Yàlla, toog ay taranga mi ngi nii taxaw sa kanam.
Incha allah, waaw.
Neen tukki tamit dafa taxaw sa kanam.
Tukki, waaw, maa ngi koy xalaat kay.
Ba soo ci demee di nga toog toog ay taranga, man maa la ko wax, mi ngi nii.
Dëgg la ñaar.
Neen sëy bi yaa ngi ci.
Sëy, non.
Di nga am soxna de, ci jigéen ju xees sa gàtt. Mais sëy bi day am distance.
Ah, waaw.
Day mel ci dëkk nga ko xamee, xale bu jigéen dafa nekk ci dëkk daal, wala yow nga dem ci dëkk am fa jabar.
Waaw, noonu la demee noonu ki may topp noonu la demee sax.
Ka ngay bëggante bokk leen fi ngeen nekk de.
Déedéet.
Soo ko toppee sëy lay doon, mu ngi nii taxaw, ndax sëy bi dafa ànd ak distance.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais yenn saa yi kàddu yi ci ngoro gi day xaw a réeroo daal.
Waaw, loolu am na de.
Ne da ngay saraxe benn ndabu laaxu sànqal ak gerte xott.
Incha allah
Sëy bi dina am de. Xale bu jigéen même su ñuulee tamit xol ba rafet na.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Même su fekkee yaram bi nii der bi dafa ñuul.
Waaw.
Moom borom xol bu rafet na, ndax mu ngeen nii dafa leer nañ ba taaw bi, mais ci kaw sëy bi la taxawee, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nee na yow mi sa bopp tamit da ngay saraxe ñetti doom guro yu weex.
Ñetti doomu guro yu weex.
Waaw, pour wërsëg gën a ubbeeku. Yenn saa yi ni nga waree, maanaam dañ la war a dégg te ñëwagul.
Dëgg la, dëgg la.
La nga yëngu ci wàllu tailleur bi.
Waaw.
Soo góorgóorlu dañ lay dégg, ñëpp di la wër ci wàllu ñaw bi.
Boobaa
Mais buntu yi moo ubbeeku bu baax daal.
Waaw, loolu am na de, loolu am na.
Waaw, buntu yi moo ubbeeku, soo amee jot, soo la neexee mu ngi fi jaar.
Waaw, dinaa
Waaw, pour wàllu bay rek ñu gën la yeesalaat, safal ba mu saf.
Oui, leer na nañ moom.
Macha allah, nee na borom wërsëg di nga toog ba sant Yàlla, koo bokkal di nga mën nga ko dimbali ndax wërsëg bi yaatu na.
Oui, loolu am na.
Mais ndox mu sedd dem de ko saraxee.
Incha allah, oui.
Sachet ndox yi sedd guy, nga fekk xale yi fu ñu fëbale nga taaj ko fa, ñëpp jëm jël benn.
Waaw.
Waaw, noonu day da lay dàqal maanaam coow te day ubbi wërsëg bi tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Liggéey la yombul, borom rawaan nga, doomu tuur nga.
Loolu am na de, loolu.
Say mbokk, famille, seen famille am nañu bagage.
Dëgg la kay.
Lu wér laa la wax, mais sëy bi soo ci góorlu góorloo bàyyi ko xel day am de.
Waaw, li nga wax moom la jigéen moom noonu.
Nee na benn ñaar ñett, xale bu jigéen bi ko am na wërsëg la, am na mbégu ñeenti petaaw, maanaam borom wërsëg la daal.
Dëgg la kay, maa ngi koy.
Te doom bu góor tamit di ko taawloo ci sëy bi.
Waxoon nga ma ko de.
Waa gan guy wàcc si tam di ko gis, maanaam gan goo xam ne day jóge fi sori ñëw ci dëkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nee na day ñëw sa kanam, dégg nga.
Oui, leer na nañ moom.
Waaw, da ngay fexe sa def sarax bi, dégg nga.
Waaw, yow yàlla nga fi yàgg waay man.
Amin, amin te.
Ay waay, amin, amin, amin.
Amin, amin, ñu bokk.
Quoi, boobu ba léegi maa ngi woote, lii moo taxoon ma doon woote, mais xam nga rek.
Da ngay fexe ñu gis kon.
Ndeysaan.
Foo nekk nga ne vocal.
Waaw.
Waaw, da ngay fexe teew rek.
Da ngay fexe doxantu nànk.
Non, yow moom li nga ma gis seetal nii moom.
Soo ñëwee naa la gën a dàbbali ci wàllu ba maanaam bayre bi, ci wàllu tailleur bi, pour wërsëg bi gën a ubbeeku.
Ndeysaan.
Incha allah.
Su la neexee dem wàllu njaw bi, ñëw bi nga commencé yàgg na.
Yàgg na kay, waaw.
Waaw, da ngay sarax tamit, su la neexee tamit nga jël wëñ bu xonq ak wëñ bu weex ak wëñ bu xonq ak wëñ bu ñuul.
Waaw.
Waaw, nga ñaan soxla ba mu egg, nga bool ko pour sa nga sarax ko tailleur bu ndaw. Maanaam nga jox ko tailleur apprenti bi soog a door.
Ndeysaan, kooku nee na fes na.
Waaw, su li ma koy digtal eggul, mais su ko soxee, su ko neexee moom mën na jël wëñ bu xonq, wëñ bu ñuul, wëñ bu weex. Ñetti couleur weñ yooyu.
Waaw.
Mu boole ko pour sa machine. Mu jox ko ko xam ne dafay door ci ñaw.
Ndeysaan.
Apprenti ku soog dugg ci affaire mbirum tailleur daal.
Waaw.
Xam nga kooku day sawar pour taqale moos ak wëñ bi. Yàlla mun na def say mbiram baax daal.
Dëgg la.
Ah, dina def rek. Yàlla rek moo mën, mënuma dara, mais Yàlla rek moo mën.
Dëgg la.
Su gëmee samay kàddu, Yàlla mën na ko wan buntu boo xam ne macha allah su jaaree dina sotti.
Ndeysaan. Ay ca nee naa la kooku mooy Maam Jaara branchement.
Lii de laa wax. Keneen.
Nee naa la, nee na lii de la wax ak leneen ak leneen. Nee naa la moom lépp lu mu tax seeta takk ko téere ne da nga koy gis léegi nii.
Naa dem.
Nee naa la dalay branche ba yow mii sa jëm bopp nga xam ne kii branché na la e neel waaw, fenu ma de. Ah, nee nga waaw. Ay ja ba tey nee naa la mëgee nii rek la.
Yow mag sama doom gi rek maa bëgg.
Man.
Ah ndeysaan, yow laa mujjee xam ci animateur yi, mais dafa mel ni tey li nga ma defal dafa rëy.
Ndeysaan.
Ah ndeysaan, di nuyu mère Mbaye tamit, Aminta Mbaye, sama doom ndey.
Ndeysaan.
Sama yaay, sama xarit.
Sa xarit, ndeysaan.
Bëgg ma lool tamit. Tey supp kànja bi moo coow ci biir kër gi.
Loolu dafa leer. La nga wax nii.
Añ bi moo indil, macha allah, ñëpp ci añ.
Baa di ñëpp a yëngal gësam.
Billaahi, yal na ko Yàlla may jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku koy xaar daal, Yàlla nga xaar di.
Nee naa la soo baaxee da ngay mën a ànd ak ku baax. Aha, soo meloon ne na du la lijjante.
Ku koy xaar, Yàlla nga xaar di daal.
Ndeysaan, ay ja ba tey.
Jàq si jaaja du si jaaja.
Jaaja de si jaaja. Nee naa Sidi Diop kenn du yow, Sidi Diop yow rek neen yëngal gësam ndànk di doxantoog yow ndànk di fël-fëlaale ndànk e wooteel 88 628 04 14, 88 628 04 14, lu leen di neex ak li leen di nakari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Ba tey 88 628 04 14, lu leen di neex ak li leen di nakari ba mu yegg ci diwaanu Wassare, ngeen na ci ànd ak Mame Diarra branchement, kenn du moom.
Mbëggeel du leen lu dul reetaan, mbëggeel du leen lu dul reetaan su guddi gi xaaje.
E nee naa la mbëggeel daal dofloo na nit ñi daal man.
Ah.
Maam Diarra, xam nga bu baax li may wax.
Waaw, noonu la, ndeysaan, dafa xew.
Gis biddéew yi.
Nee naa la soo si amee problème léegi daw si gaaw si Mame Diarra branchement moo ci gën a gaaw.
Teg ci leer.
Wallaahi, soo bëggee am examen bi da ngay daw si gaaw si Mame Diarra branchement, moo ci gën a gaaw. Nee naa la moom sunguf ak ren lay ànd ak.
Nga xam ne am na
Ku nekk ak ni nga ko mënee rek, moom noonu la ko mënee.
Kuy xoolandoog yow.
Pire ëpp na.
Deew yi leer leer.
E nee naa la da nga amee rab, daw si gaaw si Mame Diarra branchement, moo ci gën a gaaw.
Sa xol feex.
Nee naa la Carlou D ni nga ko xëccee noonu, man moom may daaneel.
Nga daa di kontaan.
Ndeysaan, da nga tawat, daw si gaaw si Mame Diarra branchement, moo ci gën a gaaw. Nee naa la moom kenn du moom, li muy def mën na ko, xam na ko te da koy teg ci temps. Soo bëggee ñëw seet si ko, da ngay doxantu nànk. Ah, ñu ngi nekk fii ci Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, immeuble Safir 97 21. Ticket mi ngi nekk ci 11 000 francs ak looy gànnaaw yow. Comme daw si gaaw ñëw seet si ko. Soo ñëwee comme sutura bi daw si rajo bi nii nii, moom mooy daw fii nii si rajo bi, da lay dugal si suñu cabinet privé de voyage, seetal la ba mu leer naa ñu joxaale la ay yóbbaale, ngay doxantu ak moom ndànk ndànk.
Ndeke mbëggeel dafay may doole. Ndeke mbëggeel dafa bari doole. Ndeke mbëggeel
Ko may bu baax moom DJ Mike.
Doole.
Et Papino Assane, ziar naa leen bu baax a baax, capitaine Racine. Et Diego, ziar naa la bu baax.
Nit ku ne war naa bëgg ki ko bëgg. Nit ku ne war naa dëggu ci ki mu bëgg. Nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee te sori ñi ko bëggul.
Wallaahi, ku la bëggul dawal gaaw, bu sax jegeek moom. Nee naa la waykat ba wax na ko nooy moytoo sa doon romb romb Fëlfëlaale.
Ndeysaan. Mag yi, way bi dafa am solo. Ndeysaan, ndax nee na nit ku ne war ngaa dëggu ci ki nga bëgg.
Dëggintaana.
Ah, ku la bëggul sori ko rek moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Ndax noon boo jege mun na defal lu ne.
Mën na la defal lu nekk.
Noon boo bu la jege daal, ah sa
Mooy loolu.
Poisonné la.
Dëgg la.
Poson la. Ndax lu ne xaj na ci.
Lu ne xaj na ci.
Ah, kon yàlla nañu Yàlla rafetal xol yi, képp ku bëggante daal na doon sincère.
Na doon sincère.
Su sincère rek bay nekk mbëggeel agité daal, Yàlla mën a def lu ne.
Dëggintaana, nee naa la.
Mbëggeel agité lu ne xaj na ci. Mais su dee dëggee ci yow Ah ndeysaan doo ci xool dara.
xaj na ci moom. Dala koy jaral Dala koy jaral.
Dala koy jaral. Su bañee nekk agité moom.
Dala koy Waaw.
Ndax xale góor yi bëri nañ léegi ñuy def agité.
Dëgg la de.
Ñandu rek sànni.
Ñenn rek sànni bari na ci moom.
Waaw. Agité Bëgg la agité baaxul.
Dëgg la.
Mais su dee dëgg la ci yow rek, macha Allah, day lu yàgg na dëgg la daal. Yal na Yàlla doolu jàmm.
Aïcha, ba tey 8 Lay demee 628 04 14, 88 628 04 14.
Xéewal yu baax sax.
Mën naa la wax li ñu dese ci temps bi bariwul dara, parce que une heure de temps dong lañ fi toog. Mame Diarra sànq mi ngi woon antenne, mais dafa war a yéegaat parce que 21 heure heure am la, te auditeur am, auditrices yi dañ ko namoon lool, parce que démb dañu am
Waaw, nee na gars yi root rek dugg ci, xam ne maa ngi fi. Wala ku def déplacement tam di nga jàkkaarloo ak man.
Déplacement, dérangement, doxantu nànk seet si ndaanaan kàngam kokoy mooy Mame Diarra branchement. Nee naa la kokoy yaayu sëñ Touba di maamu sëñ Saliou, di maamu sëñ Saliou, maamu sëñ Moutala, maamu sëñ Fallou ak kanati.
Yaay Bamba ngi nii toog. Kenn du ko dindi.
Nit ku ne war naa
Bëri na ko lim juum.
Bari na.
Nit ku ne war naa dëggu ci ki mu bëgg. Nit ku ne war naa dem fi ñu ko bëggee te sori ñi ko bëgg.
Aïcha, ba tey 88 lay defee 628 04 14. Lu leen di neexal, lu leen di nakare ba mu yegg ci diwaanu wasa. Asalaamaaleykum. Aïcha, kooku dem na. Ba tey nag keneen woote waat ci 88 628 04 14, 88 628 04 14. Lu leen di neex ak li leen di nakare ba mu yegg ci diwaanu wasa. Aïcha, ba tey ñu doon ak waa Carlou D. Carlou D la nga waxaat ci bëri ay Carlou D, yow rek kenn du yow. 88 628 04 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Ah kay, sant Yàlla. Lu waraloon sa woote?
Waaw, dama bëggoon leer rek quoi.
Ay ca âge bi ñaata la quoi?
Waaw, 31.
31. 31 ñaata la sax?
31 ans.
31 ans. Yaa ngi ñëwee ba fan?
Yaraax, Dakar Yaraax.
Yaraax am na ay jën ba?
Ah.
Yaraax am na ay jën léegi?
Waaw, am na jën kay. Kay ñee ñu jaay la.
Ah waaw, kon nag na gaa yi dem, sama mama yeeg tata yi neen dem fële waaye Yaraax, dem jëndi fa jën yu baax, togg ceebu jën yu baax. Ay ca xam nga, waaw, ay ca waaw, baax na. Kon xam nga ki lay ñëw nee oh.
Ndeysaan, borom Yaraax mag yi xëcc bu daggul dig na root dugaat.
Ndeysaan. Ay ca ba tey 88 lay demee 628 04 14. Man bëgguma kuy bi pédale sooy wax ak ndaanaan da ngay jël crédit bu mat bu waaw yaa ma gën a xam naa crédit 100 francs moom bëgguma ko, 200 bëgguma ko, indil 1000 francs, non 1000 francs tamit baaxul, 5000 moom baax.
Bu 10 000 bee gën sax.
Bu di bee baax. Ay ca ba tey.
Di nga woote ba doyal wala nga def 10 000 bi nga teg ci 1000 francs muy 11 000 nga ñëw dagg ticket.
Waaw, moo gën moom.
Jàkkaarloo set jàkkaarloo ak borom dèjà neex lool.
Dëgg la, ay ca.
Ah ndeysaan, su boobaa di ngeen danay wax.
Dëgg la.
Dutu baaraamam di la wax léegi léegi lii mu leer nañ ci sa kanam.
Dafa leer.
Moo tax bu 11 000, bu 11 000 moo gën. Ah direct bi maanaam pour yëglu la.
Waaw.
Mais la ngeen la tax ngay jàkkaarloo ak moom 11 000 francs la.
11 000 francs donc la nee naa la 10 000 metti wala soo tegaatee 1000 francs muy 11 000 francs nga daw si gaaw seet si Mame Diarra branchement mi ngi nekk fii ci Sacré-Cœur 3 derrière la boulangerie Joanne, immeuble Safia 97 21. Sama xarit boobu dëkk ba Yaraax na woote waata ñu waxante ak moom yu baax. Ma dama lay jox directement Mame Diarra branchement mu seetal la ba mu daal di woo sa ay.
Ndeke mbëggeel dafay may doole.
Mais xam naa ni moom la wala du moom, mais nee naa xool ndax moom la wala du moom. 88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, maa woote woon léegi Yaraax.
Waa dama la koy jox léegi Yara. Mame Diarra demal ak moom.
Allo.
Waaw, allo.
Ça va borom Yaraax, na nga def?
Maa fi rek.
Baa yaa ngi am jàmm rek.
Yow man kay damay doon leerlu quoi, mu war a woote bi.
Waa at yi toll ci ñaar 31 ans.
Waaw.
Waa am bisimilah yam. Nee na borom Yaraax nee na war moo ñu ngi taxaw sa kanam, war sa diggante góor.
Waaw.
Nee na góor moo di góor war la ci wàllu mbooloo mi ngay faral di nekk.
Waaw.
Nee na benn ñaar ñett buntu wërsëg gi ubbeeku na ñetti yoon.
Ma dugal.
Ma ne buntu wërsëg gi ubbeeku na ñetti yoon daal.
Waaw.
Nee na mu dellu yaa ngi waxtaan ak jigéen kàddu yu d'accord, may jigéen ju xees la di ngeen waxtaan kàddu yoo xam ne dafay d'accord.
Est-ce que du faru rab man ma lu may gis nii. Aw ma waxaale, aw ma fa, aw ma jabar.
Kon faru rab la, mais di nga waxtaan ak jigéen joo xam daal dafa xees, moo xam ci wàllu liggéey bi la, moo xam ci wàllu toogaay kër gi la, mais jigéen daal di jigéen ju xees ju gàtt gi di nga waxtaan ak moom kàddu yoo xam ne dafay d'accord.
Ah.
Waaw, faru rab rek xam ne laa sonal mbooloo mi ne da cee ne.
Waaw.
Da nga ne ci biir mbooloo.
Waaw.
Ah nee na wala mbooloo bi sa kër lañ la fekk wala ci bërëbu liggéeykaay bi la.
Waaw, usine la.
Macha Allah, nee na baax na ci yow.
Waaw.
Mais sàkkal sarax soow pur di ko sarax faral sarax na borom rawaan nga. Soow pur.
Waaw, saw piir ma koy saraxe.
Waaw, da ngay faral sarax suuk la ba mu saf di ko sarax ndax yow borom boppam borom rawaan nga.
Waaw.
Nee na am nga bopp nag loo am na la Yàlla may ci wàllu xam-xam.
Ah.
Mais rab bee la xaw a sonal mi ngi nii taxaw.
Ah, rab bi ma xaw a sonal.
Waaw, coro rab bi moo la xaw loo dugg mu yàq ko.
Waaw.
Ba ci wàllu am sax yenn saa mu taxaw mu téye la doo da nga toog semaine Yàlla doo yor xaalis.
Waaw, dëgg la.
Nee na jigéen ci xees ñëwaat na de, borom gàllaaj la.
Borom
Kii nit ak noppam la, du benn rab.
Waaw.
Kii ma la wax ni nit ak noppam la.
Nit ak noppam la.
Billaay.
Ah man de loolu ja waaw, kër gi ma nekk moom maa ngi waxtaan ak jigéen moom dëgg fa Yàlla.
Ah man daal li leer laa la wax, yaa ma seetloo.
Waaw, jàll waaw.
Waa kii nit ak noppam la, mais jigéen ñu xees la, dafa am gàllaaj, mais dina taxaw sa kanam ba su teewee sa kanam na nga ko bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, nee na na ko am wërsëg nga, mais cat nee na nag nee na xanaa rab bi la, moom mii si boppam mooy rab bi.
Man kay kii ay reesa la ma def.
Borom rawaan la ndeysaan, borom rawaan doo da ngay dem ba jaxasoo.
Ndeysaan.
Mais na roddu gaat rek ndeysaan.
Na woote wàcc.
Mais jigéen ju xees si ma ko wax. Lu mu yàgg-yàgg da ko gis tey mu sarax ñett ndab laa wala mu def soow mi.
Nee naa la yow li ngay def mën nga ko te danga koy teg ci temps.
Waaw, man kay li ma gis rek laa lay wax. Sama bàmmeel laa toog.
Seet da lay wax.
Lii ma wax fii naa ko waxaat yomal xiyam.
Nee naa la seet da lay wax li nekk ak li war a ñëw.
Waaw, xam nga gisaan day wax lu ñëw ak lu ñëwagul.
Dëgg la.
Waaw, moo tax soo sànni benn boo sànni rek am lu muy signifié.
Ndeysaan.
Nee naa la mag yi lii mënu ma ko woon, dama naan fay sa wër di seet ñu ma koy defal. Ba ma demee ba gis mën a ko sama bopp dama sant Yàlla.
Waaw, tegal foofu sa baaraam ñu dem.
Ok.
88 628 04 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant alhamdulilah.
Ay ca kon sant Yàlla. Lu waraloon sa woote?
Bu nga leerlu rek.
Da nga bëggoon leerlu âge bi ñaata la?
38 ans.
38 ans, yaa ngi ñëw ba fana?
Parcelle.
Parcelle ban unité?
Unité 11.
Unité 11. Xam nga ki lay ñëw leeral?
Waaw, dégg naa ko muy wax ci rajo bi rek.
Mooy kan?
Maam Jaara ngeen wax.
Maam Jaara branchement. Nee naa la koko dalay seeta ba mu daal di wasaa lépp lu mu la wax nag danga naan waaw, ndax li muy def mën na ko, xam na ko te da koy teg ci temps. Neel waaw.
Incha Allah.
Ay ja ba tey ay ja Maam Jaara doon ak moom.
Allo sëñ bi.
Allo waaw.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ana mbokk yi fan parcelle?
Waaw.
Nee na at yi toll ci ñaata?
38.
38 ans, toogaay teraanga ci yow dégg nga ma sa toog ba sant Yàlla yu may seetloo.
Ah.
Nee na wës waaw di nga toog teraanga daal di nga ci mës a toog, maanaam toogaay teraanga.
Incha Allah.
Wërsëgu tànk am nga ko, macha Allah, bu toog benn place soo jógee dox sa affaire day sotti.
Neen tukki taxaw na sa wàllu gisaane, maanaam yoon boo xam ne nga war a jàpp mais soriwul ci wàllu ci Sénégal la, dem ak ñëw la.
Waaw, dem ak ñëw, waaw.
Waaw, su dee da nga nekk ci yoon dem ak ñëw tam baax na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Neen sax xar mi am nga ko, xarum benn melo bu weex bi?
Déedéet, amaguma ko de.
Yeew ko mu doo dox sa xar mi da nga bëri cat, catal góor, catal jigéen.
Dëgg la kay.
Waa neen da nga yëngu ci mbirum suuf.
Suuf non nag.
Di nga mës a am suuf de.
Mooy lan?
Di nga mës a am suuf laa wax, di nga mës a am suuf lu mel ni kër wala daal tool wa affaire yooyu.
Ah, waaw.
Tool wala kër wala yooyu di nga ci mës a am, mu leer naa la, bàyyi ci xel.
Incha Allah, waaw.
Nee na yaa ngi sekk rek jigéen kàddu yoo xam ne dafay d'accord, mais ci wàllu sëy ngeen koy wax, yaa ngi ci biir sëy bi wala nekkoo ci sëy bi?
Am naa jabar kay.
Waaw, sëy bi macha Allah baax na.
Waaw.
Mais ngoro gu sori gi nag da nga xamante ne ngoro gu sori.
Ngoro bu sori.
Di nga mës a am ngoro gu sori de, sëy bi taxaw na mais ngoro tam taxaw na.
Ah, ngoro bi nu mu bindoo?
Ngoro gu sori dafa am distance.
Ah, dafa njool wala dafa gàtt?
Dafa njool, ngoro gi ci dëkk nga koy xamee, ci dëkk la, ci dëkk nga koy jëlee ngoro boobu.
Ah, waaw.
Waaw, dina mës a am, dégg nga?
Waaw, borom yax la wala?
Borom yax la kay, dafa am jëmm.
Waaw.
Bés boobu su dee bëggante ak moom da seebam ñaareel mooy ñaareel bi, ndax sëy ku ji taxaw na ci yow.
Waaw, dëgg la kay.
Am nga doomu jigéen bi?
Waaw, am naa ñaar de.
Ñaari doomu jigéen nga am?
Waaw.
Soo met dina ñett de, sa njur njabootu jigéen moo ci ëpp.
Ah.
Maanaam soo met jigéen di nga ko bërile. Ndax bii ëmb doomu jigéen moo tax ma laaj ndax am nga doomu jigéen bi.
Waaw.
Waaw, soo met bi di nga am beneen bu jigéen bu ñëwaat.
Incha Allah.
Waa neen nag ñëw jàmm rek la taxawee, nee na sëy kujje di nga ko mës a sëy ñaari yoon, mais da ngay saraxee ñetti ndabu laax.
Ñetti ndab laax.
Waa ndax yow mi sa bopp da ngay ànd ak tàngoor yi say da ngay mer, da nga ànd ak xadar.
Waaw.
Waa dee sef nag ndox mu sedd ak ñetti ndabu laax, dégg nga?
Waaw.
Da nga nekk ci place su liggéey wala entreprise wala marché wala bitig la?
Entreprise la, waaw.
Waa nee na baax na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Mais ñaari doomu guro yi weex yi génne ko.
Waaw, ma jox ko kan?
Da nga koy sarax almoodu rek taalibe.
Waaw.
Ndax jàppante ni nii taxaw sa kanam, mais bu ci dugg, maanaam di nga fekkee coow ñaari góor ñu ngi histoire, mais bu dugg foofu.
Ah, waaw.
Soo génnee ñaari góor yi nag di nga ci mocc, ndax di nga fekkee coow lii, man maa la ko wax.
Incha Allah, waaw.
Waaw, nee na am na galaaj goo xam ne jotagoo ko, da la woon ginnaaw, wala galaaj goo xam ne da ko tekki.
Galaaj.
Waaw, galaaj goo xam ne dafa wane ginnaaw, taxaw na, galaaj gi taxaw na mais dafa wane ginnaaw daal.
Ah.
Waaw, soo ko amagul tamit xam amaan dina mës dina ñëw.
Am na bu ma takk de, xaw ma nag.
Dee dafa am boo xam ne ñëw mi dafa am na waa dafa tekki wane ginnaaw.
Ah, ñëw.
Kon gànnaaw galaaj bu wane waaw bu ñëwagul la, mais di nga ko am. Góor kilifa goo xam ne bind alxuraan moo la ko jox.
Incha Allah, waaw.
Nee na jigéen day rus sa kanam, mais yenn saa sa sëy bi sa diggante soxna si day xaw a réeroo tuuti kàddu yi.
Waaw, dëgg la kay.
Loolu da nga ci sarax gerte, dégg nga?
Gerte.
Waaw, mais sa soxna si ku baax la, da sa wërsëg moom dafa ànd.
Ah,
Bu koy merloo de, ku nit ku baax la, mi ngi nii, wërsëg bi ànd na.
Waaw, dëgg la kay.
Lu wér laa la wax. Nee na sa sarax day ko taaj ci bool, maanaam day def laax nga dugal ko ci bool, su dee ceeb tam def ko ci bool, dégg nga?
Waaw.
Ndax yow ñi la yaakaar dafa bëri trop.
Waaw.
Waaw, ñi la yaakaar ci biir famille bëri na, dégg nga?
Waaw kay.
Waaw, kan mooy sol tenue bi nga xam ko, borom tenue bi kan la?
Teni, ah, damay sol teni de.
Da ngay sol tenue?
Waaw.
Waaw, mi ngi nii taxaw, dafa taxaw góor ñaari tubéy.
Waaw.
Même su dee gardien rek, même su dee garde visite la, maanaam tenue di nga ko sol.
Waaw, fi may liggéeyee damay sol teni.
Lu wér laa la wax, moo tax ma laaj ko, man doo mën a la kan mooy sol tenue bi nga xam ko.
Waaw.
Waaw, loolu baax na, dégg nga?
Waaw.
Soo ci jàppee su yàggee Yàlla da la may maanaam wërsëg.
Incha Allah.
Waaw, day sarax tamit xaalis, lu mel ni peesu xaalis day ko jox jigéen ju sëy.
Jigéen ji sëy.
Waaw, nga jékki-jékki ma jékki-jékki may ko pees, mais xaalis bi da doon pees daal, comme 350, 400, affaire yooyu.
Waaw.
Soo joxee maanaam pour sa affaire am dina yomb daal, da nga koy bett rek jox ko ko.
Waaw.
Sa am si wërsëg bi day yomb.
Day yomb kay, waaw.
Waaw, ëmb bii de di nga ko am, lu leer laa, doomu jigéen bii soo di nga ko juraat.
Ah.
Ba billaahi, Yàlla ñëw ak jàmm rek.
Day ñëw ak jàmm.
Ba nga tuddee ma ko.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin amiin.
Soo amee jot ñëw fi, dégg nga?
Waaw.
Ok, ba leer na.
Waaw, leer na kay.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf waay.
Ok. Ndeysaan, na keneen def ni moom dugg si.
Ah, na keneen def ni moom du woote ci 88 628 04 14, 88 628 04 14, ngeen na ci ànd ak ndaanaan kàngam, 88 628 04 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant bu baax a baax.
Ah, yal na sant yàgg. Ay ca lu war a doon sa woote?
Ah, dama bëggoon leerlu.
Da nga bëggoon leerlu.
Waaw.
Ay ju ñaata la?
23 ans.
23 ans, yaa ngi ñëwee ba fan?
Géejawaay.
Géejawaay, ani waa Géejawaay?
Ñu ngi si jàmm.
Ay ca, xam nga ki lay ñëw leeral?
Waa.
Mooy kan?
Tur bi dama ko fàtte nag.
I yow, tur bu sell boobu nga koy fàtte?
Dama ko fàtte, maa ngi koy jégalu bu baax.
Non, yow murit nga wala doo murit sax yow?
Man murit laa, Tuubaa laa dëkk.
Nee naa la Maam Jaara bu sax Wala ñëw seetal.
Dootuma ko fàtte bu soobee Yàlla.
Dafa leer ay ca kooku dalay leeral ba mu daal di wasaa lépp lu mu la wax nag dëggintaan la lay wax de neel waaw.
Waaw, bisimilah.
Ay ja ba tey Maam Jaara doxal ak moom.
Waa allo.
Allo, waaw.
Waa ça va, borom Géejawaay?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax na ngay.
Ah, maa ngi leen di ziar de.
Ñu ngi delloo ziar baax.
Di leen ñaanal jàmm. Géejawaay ci fan la?
Géejawaay Golf Sud.
Nga kontaan ci yéen waa Golf, di leen ñaanal jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax a baax.
Ngeen dafa ñaar at yi toll ci ñaata?
23 ans.
23 ans dafa taxawal yoon ci yow.
Waaw.
Waa nee na yoon dem ak ñëw rek la taxawal, maanaam dangay jàpp yoon dem liggéey ñëwaat.
Waaw.
Waa nee na yoon bi su dee yaa koy bàgg dem baax na ci yow, dégg nga?
Waaw.
Waa nee na mbégte du taxawal si kanam, maanaam mbégu ñetti petaaw.